النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an il abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant sunu borom mi borom bi ndee fi, di julli di salmal ci sunu sang Muhammad ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaak konu yonent bi, te mooy al Abdul Xadim, ñu gën koo xamee ci Seexul Xadim. Waaye ngërëm loolu noonu mu dotti koo ci kawam na dotti koo ci mboolem waliyu Yàlla yi. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di yóbbalu gàmmu. Ni ngeen ko xamee, noo ngi woon ak yéen sunu ñaari jotaay yépp weesu ci tur wii di Muhammad. Waxoon nañ leen ne Ibnul Qayyim nee na tur wii mooy turu Seydina Muhammad bi gën a siiw sallallahu alayhi wa sallam. Te moom tur wi kat ñi ngi ko tuxalee ci baatub alhamdu, te loolu mooy tagg ci sa soppe ak bëgg ko ak màggal ko, te loolu mooy dëgg-dëgg sax cant. Ñi ngi ko binaale ci mu faxal Muhammad, mu faxal mel ne muhazzam, muzawwad, mu bajjal. Tëggin wi dañ koy def ngir li takthir bari. Boo ci génnee ismu faahil nag, maxnaa bi day doon koo xam ne jëf ja, jëfuk cant gi day bari ci moom, day répété wu, day répété wu. Boo ci tënk, boo ci tëggee wala boo ci xaree turu ismu maf'ul, maxnaa bi mooy koo xam ne jëf ja day am ci moom di amaat, wala mooy ki nga xam ne dañ koy sant di ko santaat. Moo tax dañ naan hamida fa huwa Muhammad, kama yuqaalu ulima fa huwa muallim. Nga xam ne tur yi nom propre la, waaye ba noppi di sifa. Ñaar daje ci xaqi yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne alam la ci yonante bi waaye sifa la. Turu Yàlla yëpp noonu lay mel, day nekk alam nom propre ba noppi doon sifa. Turu Alxuraan yëpp noonu la mel, turu yonante bi noonu la mel, nekk turu Yàlla yi allahu, xaaliqu, baari, musawar, xafaar, yooyu yëpp day tegtale ci maxnaa yoo xam ne melaw suñu borom la. Alxuraan, furxaan, kitaabul mubiin ak yurul yii ci turam ak turu yonent bi nekk Muhammad, Ahmad, Mahi, yooyu yëpp day nekk nom propre waaye ba noppi nekk melo, nekk melo. Nga xam ne tur yooyu day wane ngëneel li Yàlla def ci sunu borom def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkoon ne nom propre rek yem ca, kon du am maxnaa buy tegtale tagg. Moo tax Xasaan Ibnu Saamit radiyallahu anhu wax ne wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fasul arshi mahmud wa hada Muhammadu. Sun borom moo ko xaral ci turam mi ngir màggal ko. Sun borom aras, borom aras mooy Mahmud, kii mooy Muhammad. Kon da ngay gis ne tur wi biñ ko tuddee yonent bi sala ba ko yonent bi tuddee sallallahu alayhi wa sallam, li tax mooy tur wi li ci nekk, li tur wi ëmb Li nekk ci tur wi loolu dafa nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ak cant. Léppi cant dafa nekk ci yonent bi, mooy tax muy Muhammad. Muhammad mooy mahmud inda Allahi wa mahmud inda malaikatihi wa mahmud inda ixwanihi min almursalin wa mahmud inda ahli al ardi kullihim. Muhammad mooy ku ñu sant fa Yàlla, mooy ku ñu sant ki fa malaaka yi, mooy ku ñu sant ki ci mbokkam yi nga xam ne ñoom ñooy yonent yi Yàlla yónni, mooy ki ñu sant ci waa ñooñ suuf yépp di ko sant, donte am na ñu ko weddi. Waaye yonent bi jikko yu mat yi ñu gërëm yi nekk ci moom, nga xam ne képp ku am xel mu rafet da nga xam ne jikko yi yu ñu gërëm la, te nga gis ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donte am na ñoo xam ne xam nañ ne jikko yooyu mi ngi ci moom, waaye nag ñu réere wala ñu fetterlu. Waaw, gis nga waa Makka ñoo ko tuddoon al amin, boobu nekkagul ab yonent, nga xam ne jikkoom dayoon na leen. Waaw, nga xam ne ñoom ay noonam seeral nañ ko ne mosuñoo gis mu wax lu amul. Kon yooyu jikko mi ngi fi moom. Jikko yi nga xamee ne jikkoy mat la, jikko yi nga xamee ne jikko yoo xam ne ñëpp ko sopp, jikko yooyu mi ngi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te kat ak cant, li cant ëmb, li ci yonent bi am kenn amu ko, mooy Muhammad moom Seydina Muhammad, mooy Ahmad, mooy Hamid. Aw xeetam ñooy ñiy sant, ñoo xam ne bu neexee ñu sant, bu naqaree ñu sant. Julli aw xeetam ci alhamdu ci sant la tàmbalee, seen xutba ci cant la tàmbalee, seen bind ci cant la tàmbalee. Wallahu akbar. Te kat bu yemal xiyaamee liwaul hamd, drapeau cant ci loxoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay nekk. Keroog bu ñëwee ba tinu xeet wi mooy assafaatul usma, ñëw ci ron ala sujjóot, suñu borom ne ko tey du bisub laaj, du bisub jaamu, tey bisub laaj la. Sal tuxta, laajal loo bëgg jox la ko. Suñu borom jox ko assafaatul usma, ñu digal ko bu keroogee dana sant boromam cant goo xam ne nii kenn mësu koo sant. Te kat moom yonent bi mooy mooy borom maqaamul mahmud, nga xam ne barab boobu bu fa nekkee, barab bu ñu sant boobu bu ca nekkee, ña jiitu woon ak ña mujj ñëpp danañ ko ñee. Moo tax suñu borom ne ko minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka xasaa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Allahu akbar. Bis bu taxawee ci jataay boobu ca maqaaman mahmud googu, ña nekk ca barab yépp, ña nekk ca yawmal qiyaam ñëpp, julit ñaag, yéefar ñaag, ña njëkkoon ak ña njiitu woon ak ñoom ñëpp danañ ko sant. Moom yonent bi mooy ki ñu sant cant goo xam ni dañ koy sant ci li mu feesal kaw suuf ci ak njub ak gëm Yàlla ak xam-xam bu am njariñ ak jëf ju baax ak li mu ubbi xol yi dugal ci leeru gëm Yàlla ak li mu wuññ lëndëm lëndëm ci ñañ suuf ak lam leen musalee xettelee suñu borom jaarale ak xetteleem ñu mucc ci saytaane ak bokkaale Yàlla ak kéefër ak réer, ba ñi ko topp ñëpp am tedd ngay àddina, am tedd ngay àllaxira. Biir saalaam di ñëw, mission bi ñëw, waa kaw suuf ñu ngi ko aajo woon lool, ndax booba fekk na fi ñuy jaamu xërëm, ñu jaamu ay sawara, ñu jaamu ay biddiw. Waaw, yooyu yëpp fekkoon na fi, mu ñëw jële fi yooyu yëpp. Allahu akbar. Kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama li mu aajowoo, maanaam li mu turam bi li ci nekk te mooy sant yonent bi li nekk ci moom lépp te lu ñuy di doon lu ñuy sant, kenn kenn mësu ko gis ci ku dul moom. Waaw, nga xam ne sunu borom da ko yónni muy yërmaande ñeel nit ñi. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Nga xam ne yërmaande jooju humanité gépp ñoo ci jariñu, yërmaande jooju ñëpp ñoo ci jariñu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp lu baax lu leen di jegal àjjana wax naa leen ko, lépp lu bon di leen tax a jege sawara digal naa leen ngeen tere ko. Moo tax Abu Zar radiyallahu anhu nee na bi yonent bi faatu, nee na picc sax bu naawee ci asamaan si yëngal ay laafam sax ñu am ci xam-xam. Allahu akbar. Yërmande la moom Seydina Muhammad ñeel mbindeef yépp, mbindeef yépp, humanité bi yépp am jariñu nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ko topp ñoom dañoo am tedd ngay àddina ak àllaaxira. Ñi ko noonu nag doon xeex ak moom, rey gañ leen rey, seen faatu googu moo gënoon ci ñoom di dund, ndax buñ fi doon dund dañuy gën a am bàkkaar, seen mbugal di gën a metti ëllëg ci àllaaxira. Te sun borom daa bindoon ci ñoom ak taxee ni seenuk faatu gaaw, loolu moo gënoon ci ñoom ñu gudd fan te lépp nekk ci géefar. Ñi nga xam ne nag ñoom dañoo amoon ak yonent bi ak jàmm, nga xam ne duñ lor yonent bi, yonent bi du leen kii tamit, ñooña ña nga doon dund ci àdduna ci kon ci suufu keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñante moom ak pakk, ñooñu ñoo gën a néew aw ay ci ñu ko doon xeex ak moom. Naafeq yi ñoom itam feeñ giñ feeñal ak gëm Yàlla te du dëgg ci xol, moo sàmm aar seen alal ak seen deret ak seen njaboot. Allahu akbar. Kon mboolem waa kaw suuf, mboolem humanité bi yépp ñoo jariñu ci moom. Beneen anam gi mooy yonent bi yërmaande la ñeel képp ku ne ci kaw suuf, waaye julit way gëm ñi gëm ñi nangu yërmaande jooju dañ caa jariñu àddina ak alaxira. Yéefari nag ñoom jariñu ci jariñ goo xam ne nii am na, ndax yërmaande ji yonent bi bu nekk moo tax alaguñ leen nañ alagoon xeet ya ko jiitoon. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekk ca moom tañ koy sant, la Yàlla def ci moom ci jikko yu tedd ak mandarga yu sell. Ko xool jikko yonent bi ak ay mandargaam da nga xam ne mooy ki nit ki gën a mat jikko, mooy nit ki gën a mat ay melo. Yonent bi moo ëppoon ñëpp, moo gënoon, moo dàqoon ñëpp jikko, jikko ji gën a màgg, jikko ji gën a rafet, jikko ji gën a tedd, jikko jooju nga xam ne ñëpp koy sant moo nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom di ko tagg naan ko wa innaka la ala xuluqin azim. Mu ëppoon ñëpp coloré, moo gënoon a dëggu ñëpp, moo gënoon a lawet ñëpp, moo gënoon a tabe ñëpp, moo gënoon a mën a gàddu ñëpp aw lor, moo gënoon a mën a jéggale ñëpp ak baale. Nga xam ne loo ko réere réere loola du ko dolli dara lu dul ak lawet. Sallallahu alayhi wa sallam. Jikko yu ñu gërëm moo nekkoon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Comme ni ko Buxaari nettalee ci saxiixam, jële ci Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhu, mu ne melaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Tawreet mooy Muhammad. Sun borom ci Tawreet dañoo wax ne Muhammad habdi wa rasuli, Muhammad sama jaam la, sama ndaw la, maa ko tudde almutawakkil. Moom de doonul nit ku xat xol, doonul nit ku tàng, doonul nit kuy xuloo ci marché yi, doonul koo xam day fayee lu ñaaw lu ñaaw, waaye sama jaam boobu sama yonante day jéggale di baale. Allahu akbar. Yonante bi mu ëppoon nit ñëpp yërmaande, mu ëppoon ñëpp ñewantal, moo gënoon a moo ëppoon njariñ ci mbindeef yëpp ci seen diine, seen àddina. Waaw, moo gënoon a éloquent ci mbindeef Yàlla yëpp, moo ci ëppoon ay wax yu gàtt te bari maanaa, moo ci gënoon a muñ ca barabu muñ, moo ci gën a mën a dëggu, gën a muñ bu xeex taxawee, moo gënoon a sàmm ñëpp coloré, moo gën a mën a may, mën a delloo njukkal ñëpp, booba noppi gënoon a modeste ñëpp, gënoon a toroxlu. Te it nag ahsanuhum isaaran ala nafsi, maanaam li olof di wax naan sama bopp ma la gënal du bañ naa la, yonent bi loolu dalu koon moom ñeneen ñi ñoo ko gënaloon boppam. Waaw, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga tur wi li mu ëmb ci ay jikko ak ay mandarga ak ay melo, tur woowu dafa, loolu dafa nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kenn ku ne sa melo, kenn ku ne sa cër day nekk sa tur. Fa addu kulli ismin min musammaahu samma la Sëñ Tuubaa wax ca miimi ya. Kon moo tax moom mooy ki ñu sant di ko santaat, moo dàq sant ñëpp Yàlla, mu ëpp ñëpp lu mu sant, lu leen sant Yàlla. Waaye moom itam jikko yu ne ci moom tañ koy sant moo ko ëppale ñëpp. Kon mën nañu yem fii ci wàll gi te ñëw nag ci xasiida yi Sëñ Tuubaa tënkee baatu Muhammadu wala Muhammadu gum laax dara.
Kon bi ñu jeexalee liñ doon wax ci tur bi Muhammad ci sunu bindub tey, nañ ñëw ci ñaari xasiida yu sëñ bi tënkee Muhammad. Bu njëkk bi Muhammad rek la ko tënkee, bi ci des Muhammadinil Mubashir la ko tënkee. Muhammad gi mi ngi tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina wa mawlana alladi madaxtuhu bi xurufi ismihi Muhammadin wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi abada. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne tagg naa ko ci arafi turam yii te mooy Muhammad. Na nga sëlmal barkel ci moom ak ki ñu ñam ak i saxaabaam ba faw. Mu jël miim gi ne man sarrahu kawnu rabbil arsi malikahu wa kawnu ahmada xayral xalqi fa huwa hada. Nee na képp koo xam daal nekkuk borom aras di sa buur di kila moom, loola bég na la, bég loo na la. Nekkuk Ahmad mii di gën gi mbindéef bég loo na la, kooko rek mooy ki jub. Ki jub daal mooy ki gërëm, ki bànneexoo, ki safoo Yàlla di boromam, safoo it yonent bi di gën gi mbindéef. Xawaa Muhammadunul muxtaaru suxdadahu xablal xilaaqi jamihil xalqi munfarida. Nee na yonent bi nga xam ne mooy Muhammadul Muxtaar, mooy Muhammad mi Yàlla tagg, nee na làq na ak cangam lu njëkk ñuy bind mbindeef yépp muy càppaacooli. Allahu mun di ko wéet ak càng bi ko Seydina Muhammad di làq boobu bindaguñ mbindeef yi, loolu mbindeef yi. Moo tax Sëñ Tuubaa jël loolu mooy xaagi xaadam dellu jël miimu bu njëkk gi ne Muhammadu laysa yaati misluhu abada wa fi lladi xadmada charwaahu lam yarida. Nee na Muhammad ku mel ne moom du ñëw ba faw ci liy ñëw, waaye li weesu ku mel ne moom it ndendam musu fee ñëw. Kon nag ñi teew kon jëruñoo wax, loolu dañ ko ciy déggee. Ñii ñëw yi ku mel ne Seydina Muhammad du ci am, ñi weesu ku mel koo xam ne dañ koy gam-gam leeg yonent bi di ndendam amu ci. Kon nag ñi teew jot a wax. Mu jël miimu ñaareel gi te mooy sàdd gi ne maha dalalan wa kufran kan nifaaqi maan alayhi taslimu muxnin lam yasal samada. Nee na yonent bi daal far na ak kéefër, far na ak réer ak kéefër ak naafeq, mboolem seen yonent moo ko far. Kon nag sëlmaluk suñu borom mi moox na di aji womal te doon koo xam ne aajuwul kenn te ñëpp aajuwoo ci moom, sëlmaluk kooku Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba tey mu ne daa midaadi wa aqlaami li xidmati xawdul lati xawdul wara li lati xat kaani li huda. Ne li tax ma jël sama xalima ak sama daadaal di tagg yonent bi mooy wommat mi dee fi jëme leen ci li nga xam ne nekkal na ma ci ak njub. Allahu akbar. Kon gis nga tagg wu neex la sëñ bi tagg yonent bi ci xarafi Muhammad bi. Sëñ Tuubaa nee na ki jub daal mooy ki safoo Yàlla di sa buur, yonent bi di gën ki mbindéef. Bi yonent bi di am ak càng, di làq ak càng, booba bi guñ mbindéef yi, ku mel ne yonent bi mosu fi am te du fi am ba faw. Dàq na ak kéefër, far na kéefër, far réer, far naa feq. Loolu mooy Muhammadul xasidat Muhammad gi. Ñu ñëw nag ci Muhammadinil Mubashir, mooy bismillahi arrahmani irrahim, allahuma salli wa sallim wa barik ala xalilika wa habibika sayyidina Muhammadinil Mubashir wa ala alihi wa sahbihi wa bashirhu abadan sallallahu taala alayhi wa sallam bi hadihi alxasidati waj'alha bi haqqi wajhika alkarim busharatan mufidatan, amin ya rabbal alamin. Yàlla na nga julli sëlm barkeel sa xarit sa soppe Muhammad muy al mubashir ak i ñooñam ak i saabaam, te na nga ko bigal ba faw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xasida gii. Na nga def xasida gii ci xaqi sa jëmm ju tedd jëw Yàlla, Muy mbégte bu am njariñ. Amin ya rabbal alamin. Mu tàmbale ci madda ila xayril wara Rabbul wara ma shaa minhu xayra xalqin suwara. Nee na madda Rabbul wara, Yàlla mi borom mbindeef yi jox na wala tàll na jëmale ci gën gi mbindeef la ko soob ci moom. Xayru xalqin suwira mooy gën gi mbindeef ñi Yàlla bind ñépp mooy ki ci gën. Xibaau ahmada hada man sabaqa wa man taaqara la daa moxtil baqa. Nee na mayu Ahmad mii moo gindi ña jiitu woon ak ñu mujj fa Yàlla mi nga xam ne mooy borom des gi, mooy jox ak des. Soo indi miim gi nag, indi turu Seydina Muhammad ne Muhammadun sala alayhi llahu musalliman faddalahu mawlaahu. Muhammad mii daal boroom moo ko gënal, boroom moo ko def mu gën. Boroom moomu nag di Allahu, di Yàlla, di buur bi, Yàlla na julli ci moom, sëlmal ci moom. Indiwaat turu Muhammad bi ci miimu ci sàdda gi, ndax ñaari miimi lay indi. Muhammadun ni'mal mukarramul karim suududuhu laa yaxtafi wala yarim. Cey nee na Muhammad bi baax na, ku ñu teral ki mooy ko tedd ki te ku ñu teral ki. Nee na ak cangam nëbbul te du dog mukk, ak cangam dafa fés te du dañ mukk di ab sang. Sëñ Tuubaa ne daa xilaami wa midaadi wal jasad li sukkuri rabbi firaaru man xala. Nee na li tax ma jël sama xalim ak sama da ak sama jëmm di sant sama borom mooy daw gi ma ñi ma iñaane daw. Moo tax mu ne askaru fisal yawmi rabban naasi ala sujaahin sarrahu jinaasi. Bis ni ko tey daal maa ngi sant delloo njukkal borom mbindéef yi ci kan? Ci jàmbaar jii di Seydina Muhammad, nga xam ne sama jinaasa da koo bégloo. Xam nga Sëñ Tuubaa li ëpp ci ay woyam da ciy def jinaasa. Jinaasa mooy ñaari baat yu bokk nañ leen di bindee, bokk nañ leen di maasee te bokkuñu maanaa. Loolu mooy jinaasatu taam. Am na jinaasatu xayru taam. Allahu akbar. Moo tax mu ne lil Mustafa awsaltu xidmatan safat sudóora xawmin muminin xasafat. Nee na jox naa, jotale naa ci yonent bi liggéey bu sell, bu set, liggéey boo xam ne day saafara dënnub gaa yi gëm Yàlla, nit ñi gëm Yàlla. Daan ne mathun nabiyil muntaxa xat xaada lii nafahu bila asan fan xaada. Tagg yonent bii di al muntaxa di ku ñu tànn ki, womatal na ma njariñam ant ak benn lor, loola womatu topp ma. Bashartuhu fil bahri wala bashartuhu fil barri kal bahri maha wa fiihima liya muraadi jamaa. Allahu akbar. Sëñ Tuubaa rek a koy wax fii de. Nee na bashartuhu, bigal naa yonent bi. Foo bégale yonent bi? Ne fil barri, ci jéer ji. Am na ay xasiir yu mu defee ci jéer ji, waaye kal bahri, bigal naa yonent bi ci géej gi maha mboolem seen. Liggéeyal na yonent bi ci jéer ji, liggéeyal yonent bi ci biir géej gi. Sëñ Tuubaa am na xasiir yoo xam ne ci bato bi la ko bindee di tagg yonent bi jëm Gabon. Boo demee ci jawaamihul kalim fi ma warada anil abdil xadim min ulumin wa hikam, nee na il bi ma woyee muxaddamatul amda mooy bi mu koy woyaat, nee na il boobu diggante ndaka mi ngi soree ak Ndakaaru ni Ndar soree Ndakaaru. Allahu akbar. Nee na bi ma agsee ci yow bassiruka al baaxi bi xatti karamatan wa in kuntu han ardil madinati thanahi. Nee na ba ma tuddee baatu Madina la ma Yàlla may xasida gii di muxaddamatul amda di xasida tagg, ñi di ko jàng suba ngoon ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa ñu koy jàng duñ ay nit ñi ñuy gis physiquement, waaye lii sëñ Tuubaa wax na ko. Te sëñ si la nee na sama téere bii lu ma ci wax maa ngi ko déggee ci gémmiñu sëñ Tuubaa sama nopp, wala ma sottee ko ci mbindum sëñ Tuubaa, wala ku wér ku wóor sottee ko ci mbindum sëñ Tuubaa mu sottee ko ci moom. Ñetti sources yooyu la am. Allahu akbar. Moo tax koo xam dëgg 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 boo demee Madina di siyaare yonent bi da nga fa jàng Muxaddamatul Amdah. Muxaddamatul Amdah nag sëñ baa ngi ko tënkee ci xarafi wa innaka la ala xuluqin azim, aaya boobu sun borom di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lil muntaqa in xaada sana un jayid fi suratil xalami nihma sanadu wala nihma saydu boo ci wax baax na. Allahu akbar. Waaw, kon tagg wu rafet woowu sëñ Tuubaa naan yonent bi am na ko ci suratu xalam mooy wa innaka la ala xuluqin azim la sëñ Tuubaa jël defar ci xasida gu yéeme, xasida gu neex. Moom lañuy jàng ca Bopp yonent bi suba ak ngoon. Kon Sëñ Tuubaa am na xasida yoo xam ne ci biir géej gi la ko defar, am na xasida yoo xam ne ci jéeri ji la ko defar. Moo tax mu ne bégal naa yonent bi ci géej gi ak ci jéeri ji. Moo tax wa fiihimaa, ci biir géej gi ak ci jéeri ji, jamaa la ma sunu borom dajaleel lii ñeel ma muraade sama xemteef, sama bëgg-bëgg yëpp. Moo tax ci lañ ma ko joxe. Moo tax mu ne chakartu man juhila xayra mursali, sant naa ki nga xamee ne def nañ ko muy gën gi ab yonent. Ahmadana, kooku mooy sunu Ahmad mi alfaax ka kawe ñëpp indal mursali, fa Yàlla mi yónnee. Chakartu man jalla anil misaali. Waaw, sakartu sant naa man kan joxe, man ki nga xam ne joxe la defam na xayra mursali, muy gën gi ku ñu yónni, ahmadana alfaayiq. Kon Yàlla lay sant foofu, Yàlla mi nga xam ne moo def ahmadana mi mu kawe ñëpp. Daal ne sakartu man jalla anil misaali, sant naa Yàlla mi amul kem, amul ndenn bi amul kuñ koy nuróoleel. Sant naa ko alal waxiidil aadibil amsaali, ci yonent bi nga xam ne mooy cappaa cóoli, di kenn koo xam ne nii amul misaal, amul ndend. Allahu akbar ci mbindeef yi. Daal ne rasuluna Ahmadu laysa fil wara naziruhu inda badihin sawara. Allahu akbar. Nee na sunu yonent bii di Ahmad daal amul ku mel ne moom ci mbindeef yi, fa Yàlla mi aji fenn te bind mbindeef yépp. Kon gis ngeen Sëñ Tuubaa nii la jëlee turu Muhammad laa fi dara ak turu Muhammad di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, lii rek moo nekkoon tey sunu yóbbalu gàmm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.